Kàddu gi.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbow, ñi ngi am mbégte. Mesere nee na looloo koy daaneel.
Sama xarit.
Nee na bu ma ne jërëjëf Ajaratu Betty Mbow, xol ba sedd.
Sama xarit la.
Ñi ngi lay nuyuwaat di la ziar, waaye ñi ngi del seeg yéen ci rubrique bu mag bi nga xam ni moom la ñuy wax pajum cosaan. Ñu ci ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Ñu war a waxtaane lu jëm ci wàllu actualité la mu ëmb, waaye di delsi ci pajum cosaan, parce que actualité ba Sénégal dañ ko ci déglu di ko ci xaar ci li nga xam ni xew na ci penc mi. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñu ngi lay nuyuwaat.
Waa, ñoo ngi lay fay di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wala fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min xorati ahyunin jasaan bi ma kaanu yaxmalun. Maa ngi nuyu képp ku ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew, rawatina ci ñu bokkal plateau bi. Di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidi al Mokhtar, di nuyu soxna May bintu Cheikh Sidi al Mokhtar, sëriñ Habib Diop ak mboolem njabootuk sëriñ bi yëpp. Di nuyu bu baax tamit tey suñu mbokki waa Njàmbe Daaru, waa kër Cheikh Moussa Cissé, ñoom sëñ Jibi Sey ak jëwrin ci woon ak ñoom sëñ Moussa Touré ak mbooleem njabootuk Cheikh Moussa gépp di wàcc siyaaru daaru. Ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax, di ñaan, di nuyu tamit sëriñ Xaadim Lo Gaydel, di nuyu Moulay Hassis Guèye ak képp ku ñuy seetaan daal ci biir réew mi ak bitim réew.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Macha Allah, tey dañuy bëgg a ñëw ak yow tuuti ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax démb, parce que lu tax démb? Parce que de gis nga ñi nga xamante ni bi feete nañ li nga xam ni moom la ñuy wax 8 mars, muy bés bi ñu jagleel jigéen. Am ñeneen ñoo xamante ni bi nee nañ 8 mars boobu waruñu ko feete, mais dañu war a feete le 7 mars, di bis bi nga xam ni moom la Sénégal moomal boppam, la xewoon ca talaatay ndeer. D'abord yow noo jàngatee li nga xamante ni bi mooy bis bi ñu jàng jagleel jigéen 8 mars bi, ak li nga xamante ni bi moom la ñuy wax 7 mars boobu, ndax war naa mën a remplacer 8 mars bi? Ñooñu est-ce que yaakaar nga ni war nañ ci mën a am ndam ak et cetera? Noo jàngatee yëf yooyu?
Waaw, di profito di ndokkeel suñu mbokki jigéen ñëpp ci bis bi nga xam ne doon nañ ko màggal ci àdduna bi yëpp nag, muy bis bi nga xam ne dañ ci màggal jigéen. Loolu nag donte feetu occidentaux la, waaye law na ci àdduna ba àgg ci foo xamante ne comme 31 ak 24 décembre ni mel, noonu la mel te it ayut.
Ay.
Li ci ëpp solo rek mooy occidentaux yi ñoom ñoo ko créé. Lu ci ëpp nag ñoom dañoo wax ne ñu delloo jigéen àqam.
Waaw.
Xam naa nag su fekkee dañ ne dañuy delloo jigéen àqam, waroon nañoo laaj ba xam kan moo jël àqam.
Kan moo
Maanaam waaw, nañ jëlloo jigéen li mu moom. Balaa ñu ko wax dañoo waroon lijjanti kan moo jël lim moom.
Kan moo jël lim moom.
Waaw, su ko defee danañ fexe ba bu jotee lim moom it, ka ko jëloon du ko mën a jëlaat. Ndax li wóor mooy ci boori occidentaux yi ci la, ca Amérique, New York, foofu la affaire 8 mars bi jógee.
Waaw. Waaw.
1856 Ci lañ jigéen ñi njëkk a dajaloo ca Amérique, def benn xeetu marche bu metti, ab yëngatu, ngir doon ñaxtu ngir niñ leen di traité ak niñ téye seeni àq ci lépp mu dañ.
56.
Bañ ko defee, marche ba doxul. Bañ demaatee ba le 8 mars 1908.
1908.
1908 ci lañ defaat même mobilisation bañ defoon, songaat waxta daa def marche daal ci àdduna bi yëpp, ci Amérique gépp goog.
Waaw.
Ca buur bi na maanaam ka jiite woon réew ma nag daal ci bàyyi xel, 1909 ci la décrété 8 mars boobu nga xam ne ci lañ génnoon, daal di leen ne àq yi ngeen doon laaj danañ leen ko jox, daal di ci indiwaat àq yu baree baree bari. Li tax nag mu siiw ci àdduna bi ba nga xam ne foo dem ci àdduna bi ñu di ko li, loolu mi ngi tàmbali 1977, ci la ko ONU jël, def ko muy fête internationale boo xamante ne foo fépp fu dawlam yegg rek, maanaam fu moomeelam yegg rek, daanaka dañ koy kii. Te boo xoolee moo ëmb àdduna bi yëpp. Loolu moo tax 8 mars nekk loo xam ne àdduna bi yëpp la concerné.
Mu international.
Mu def ko international. Moom sax la ñuy wax journée internationale de la femme, defe naa noonu lañ koy waxee.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag bu dee nag fii ci Sénégal nag, ñun am nañ feet goo xam ne dafa dëppoo sax ak 8 mars, muy le 7 mars 1820. Boo xoolee mage na première jigéen ñi njëkk a mobilisé wu di laaj àqi jigéen bi mag na ko, muy Talaatay Ndeer.
Talaata Ndeer ko.
Talaatay Ndeer mi ngi nekk 1820, mardi le 7 mars 1820. Loolu nag ñu baree bari dañ koy wax rek daal di ci yem, Talaatay Ndeer jigéen ñaa duggoon ci nekk taal ko ba mu jeex. Waaye xamuñu lan mooy xilla ji dëgg-dëgg.
Lu waral lool?
Waaw, xilla ji dëgg-dëgg dafa amoon ci jamono yi, xam nga dafa am bu dee Kajoor buur ba fay nekk dañ koy wax dammeel. Bu dee Bawal ñi koy wax teeñ, bu dee Siin ñi koy wax buur.
Waaw.
Bu dee nag Waalo dañ koy wax barak.
Barak.
Barak bu Waalo ñi koy wax Amat Fatim Borso. Ci moomeelam ci la xew-xew bii xew.
Amat Fatim Borso.
Amat Fatim Borso. Dafa am naar boo xamante ne ku saay-saay lañ ko mën a wooye, ndax dafa defoon boppam buur bu soxor, ñu koy wax Xamaar Wuldu Moxtaar.
Xamaar.
Xamaar Wuldu Moxtaar.
Wuldu Moxtaar.
Waaw, moo jiite woon Isaaratu Trarza, mooy naari Trarza yi. Boo dégloo histoire Afrique, Sénégal lu baree baree bari seen tur day dugg. Parce que dañoo jege woon, dañoo jege Afrique, dañoo jege Sénégal bokk, parce que dañoo dëkk ci daanaka dexu Mauritanie gi. Boo ko jéggee rek yaa ngi ci ñoom. Maanaam dañoo nekk ci digg daanaka ci frontière bi lañ dëkk.
Waaw.
Loolu nag da leen a mayoon Amar Xamaar Wuldu Muxtaar moomu da daan jéggi jóge ci jéggi dex gi dugg Waalo. Bu ñëwee dem ci benn dëkk sàcc fa ay gone wala ay jigéen, dem ak moom jéggiwaat dex gi, bu demee jaay ko Égypte, jaay ko Tunisie, jaay ko Algérie, maanaam dëkki naar yooyu di fa jaay njaam yi. Loolu dafa doxoon, dafa bokkoon ci lim daan liggéey, nga xam ne loolu da ko daan def.
Waaw.
Benn bis nag ñi koy wax mbettum càggaar. Mbettum càggaar boo ko déggee mooy xare boo xam ne dañ koo def, ñëw def ko waa Ndeer te waajuñu ko. Mooy jékki-jékki bett leen rek, daal di fekk Amath Fatim Borso ak Yirim Mañik Mbooj ñooñu seen dëkk bi ñu nekkoon muy Ndeer, ñu ñëw rek songu leen. Songu leen, xeex ak ñoom xeex bu metti ba damm tànk buur ba muy Amath Fatim Borso. Yirim Mañik Mbooj ñu jam ko jam-jam yu metti.
Waaw.
Léegi nag jàpp ci armée bi bari ci lool ñu gaañu. Bi mu baree ñu gaañu, naar yi ñu xeex, ñu daw jéggiwaat dem. Bi ñu jéggee dem, armée bi daal def benn erreur nag, mooy Amath Fatim Borso buur bi dañ koo damm, muy dem di faju ji.
Waaw.
Képp ku gaañu woon ci armée bi rek mu yóbbaale la. Ndar ñu dem di faj seeni gaañu gaañu.
Ñu dem di faju ji.
Waaw, ci la naar yi yëg amee information ne Ndeer ndekete kenn desu fa.
Dëkk ba faju ji.
Dëkk ba ñëpp dem nañ faju ji. Bañ demee faju ji, léegi nag daal di naar yi dëppaat ndànk ak yoor yoor.
Ñëwaat.
Ci bisub talaata nag dëppook 7 mars 1800 weg yi duggaat ci dëkk bi, fekkuñu fa kenn. Biñ duggee benn garde rek bu ñuy wax Demba Lawbe, Barak Demba Lawbe lañ fa fekk, mu jàmmaarloo ñoom xeex bu tàng jër moom ñoom ña fa nekkandoonoon. Bañ jàmmaarloo ba metti. Ba ñuy demee ba mu yàgg, Fatim Yamar Xuryaaye.
Fatim Yamar.
Xuryaay.
Xuryaay.
Daa di moom mooy yaayu Njëmbat Mbóoj, mooy yaayu Ndate Yàlla Mbóoj mu siiw mi ngay dégg.
Ndate Yàlla.
Seen yaay ab barak la woon bu lingeer, barak la woon bu amoon fayda. Bi mu demee ba gis na ñii góor ñi dinañ leen rey, te bu ñu leen reyee leen na fi des mooy jàpp jigéen ñi yóbbu. Mu xam ne loolu moom du xalaat, mu daal di ne jigéenu Waalo: Képp koo xamante ne bëgg nga bis bii bu ëllëgee buñ ko nettalee doo rus fa nga nekk, nag ma topp.
Waaw.
Képp koo xam ne nag buñ ko nettalee bëgg nga gàcca wala say doom ëllëg ñu koy nettali ñuy rus, na nga toog fii xaar naar yi.
Waaw.
Jigéeni Waalo yépp topp ci ginnaaw Fatim Yamar Xuryaay moomee. Mu dugg ci maanaam ni ñu koy waxee te wumbar bi nga xam ne buur bee ko moomoon, néeg jigéen ñi fa lañ nekkoon.
Waaw.
Néeg bu nekk ñu sarse fay jigéen ba mu fees, ñu jël ay xànc takk ko ba mu dëgër ba nga xam ne kenn du ko mën a tekki. Ñu dugg ci néeg yi ba ñëpp dugg, ñu daal di taal néeg yi. Mu daal di tàkk.
Néegi tàkk.
Néeg yi tàkk ba jeex tàkk.
Allahu akbar.
Dañuy wax sax naan bu dul woon ak xareb jaalawaal yi, Ndeer kenn du ko nettali.
Ndax woon ak xareeb Ndeer kenn du ko
jaalawaal yi. Ndax maanaam kajj gi ñuy wax Yirim Mbañik Mbooj.
Waaw.
Dafa ñëw nag, bi mu ñëwee teguñu ci ay weer rek mu daal di dem ca Bourguédé bañ daan wax Samba Galladu.
Waaw.
Daal di fay jël ay renfort, dem songewaat naar yi nag. Xaw leen a jeexal nag. Waaw. La Yàlla doon wax naan kam min fi atin xalilatin xalabat fi atun kasiratin bi isnillaahi, loolu daf leen a dal. Mooy kuréel su ndaw lañ woon, waaye bañ yeggee dañoo duma naar yi, def leen loo xam ne la leen naqare woon Ndeer faj nañ ko.
Waaw.
Waaye ak lu mën a am rek foofu liñ ci mën a jànge mooy aw jigéen lañ woo xam ne biñ demee ba xam ne seeni góor nekkuñu fi.
Waaw.
Ñi fi nekkoon ci góor doon leen aar rey nañ leen. Léegi leen rek moo des ci seen àdduna mooy ñu dugg ci loxol jaam naar yi continuer ci seen dund di dund dund jaam. Dinañ dund de.
Waaw.
Waaye nag duñ dund dund gor, dund jaam la ñuy dund, ñu di leen jaay di leen jënd. Ñu xam ne kat di dund te dundoo dund ja dund di dund te dundoo dund gor dee ko gën.
Dundu ko, waaw.
Ñu daal di dem rey seen bopp ngir daw ku leen not.
Waaw.
Loolu yi nag nga gis ñu def ko dafa am lu muy jariñ.
Waaw. Waaw.
Mooy juddu gi ngay juddoo Waalo. Di jigéen ñu ne la jigéeni Waalo Waalo yii de say maam lañ. Te bis ñëw na ñu bëgg leen a jël di leen jaay. Bëgg leen a not, bëgg leen a tàqaleeg seen dignité ak seen daraja ak seenu moomeel, ñu tànn dee ci ku leen not. Loolu di ak njàmbaar goo xam ne àdduna da ko téye di ko nettali.
Waaw.
Boo seetloo dafa def jeexital ci bépp jigéen boo xam ne dañ ne la Waalo Waalo la, maanaam dafa dëkk Waalo wala ay maamam dëkk fa rek, da ngay gis dafay am fugu njàmbaar.
Waaw.
Maanaam bu dee kuy politique, bu dee kuy journaliste, bu dee kuy way, bu dee kuy def business, lu mu mën a doon, su ngeen nee une deux sax daf lay wax man Waalo Waalo laa, njàmbaar laa xam, wala Waalo Waalo laa, du ma caaxaankat.
Fugg Waalo.
Loolu daf koy def mooy kon dafay xam ne histoire kat léeg-léeg mu indi loo xamante ne day dem ba day jeexital sax ci askanu lëmm, mooy sa maam jàmbaar la, sa maam day doon bañ ko not, sa maam nangam tamit dëgg nga mën ko vérifier, daf lay jox ak no ak njàmbaar.
Waaw waaw. Njàmbaar.
Te nag jigéenu Sénégal nag suñu waxee ne dañ leen di honoré wala dañ leen di waxtaanee, maanaam ci yu mel nii rek lañ leen mën a waxtaanee, mooy dëgg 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 jigéenu Sénégal ci njàmbaaram lan lañ ko mën a gisee.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xam naa ne bu doon ci politique da ngay wax ne dana des, ndax ñaari jigéen ba ñett laa mas a gis ñu ne jox leen ma réew mi ma yore ko, te jotuñu leen koo jox.
Waaw, joxuñu leen.
Gisuma genn jigéen goo xam ne xeex na ba ne jox leen ma mairie Ndakaaru bii wala jox leen ma assemblée bi ma yor ko, ñu jox la ko, loolu gisaguma ko.
Waaw. Déedéet.
Daanaka nag bu dee ci ay entreprise yu mag yi fi nekk ak yëpp, boo ko xoolee bu doon da nga koy natt ak ca góor ña, da ngay gis ne taxut ñu mën ñeen caa tagg.
Waaw.
Waaye jigéenu Sénégal lan nga ko mën a jël teg ko, maanaam teg jigéenu àdduna bi yëpp, boo leen tegoon fii boo ko tegee mu daanu, mooy sëy.
Sëy.
Jigéenu Sénégal sëy ci la leen Yàlla may, mooy dañoo gëm sëy, dañoo nangu sëy, dañoo jàmbaare ci biir néegu sëy.
Ah, sëy.
Da ngay gis jigéen joo xam ne day sëy ba sëy fu dara nekkut.
Dëgg la. Waaw. Wallaay wallaay.
Léeg-léeg suñu cosaan gii nga fekk ci sëy boo xam ne boo ko jëloon di ko nettaliwaat, soo waxee na sëy ba demee, am na ñoo xam ne sax dañ naan lii ay léeb la, du dëgg. Waaw, léeg-léeg ci réew mii jigéen daj fi loo xam ne bu nu la ko waxoon nga ne loolu du dëgg, te fekk dëgg la, jigéen a ko def. Léeg-léeg jigéen maanaam rawatina nag ci dëkk yi nu wër, nga xam ne ñun niñ bëggeeb sëy ak niñ nangoo sëy nangoowuñ ko.
Waaw.
Soo fa demoon di leen nettali suñ histoire maam yi dañ naa la loolu amul.
Dëgg la.
Jigéen ngay gis mu jur doom dugal ko ci, maanaam mu sëy ba dee moom, jur doom dugal ko ci sëy, di tekki takkaayam di ko jox pour mu neexal ab sëyam.
Waaw.
Jigéen ngay gis joo xam ne daanaka lu ëpp ci ñiy toog di jaay caaf, di jaay màdd, di daw ci marché bi di daw, leen lañ bëgg mooy bu ñu amee ay neexal ay ga, doonte seen jëkkër mënu koo neexal waaye ñu neexal ay gi.
Waaw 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 waaw, wallaay, waaw, ndeysaan.
Loolu jigéen ñi nag am na ci ñoo xam ne xamuñu moo tax ñuy fooyee sëy wala ñu koy caaxaane. Mais dinaa la jox benn exemple boo xamante ne bariwul luñ koy nettali, muy ku mel ne soxna Anta Ndiaye mi nga xam ne moo jur maam Cheikh Anta Mbacke, nga xam ne way juru Sëriñ Touba ñu koy wax sëñ Mor Anta Sali moo ko doon denc.
Waaw.
Ni mu duggee cib sëy mat naa di jàngale, bi mu nekkee ci biir sëy bi acte yi mu doon def mat naa jàngale, ni mu génn cib sëy mooy li ñuy wax divorce, ni mu divorcé mat naa jàngale. Divorce bu mat a jàngale nag bariwut, waaye boo sam moom mat naa jàngale. Li ko dugal ci sëñ Mor Anta Sali mooy moom ak sëñ Mor Anta Sali ay doomi baay lañ.
Ay doom baay.
Ku ne xam na ne Sénégal seen aada mooy booy am soxna da ngay jël sa doomi baay nga def ko njëkke.
Waaw.
Soxna Anta Ndiaye, sëñ Mor Anta Sali dafa demoon waxtaane ci kër war faa denc jigéen, jël soxna Anta Ndiaye ne ko def naa la ngay sama njëkke.
Njëkk, waaw.
Soxna Anta Ndiaye waaje këram ñëw kër sëñ Mor di xaar seet bi, ñu xaar ba waxtu wa seet bi war a jot ñëw, seet ba ñëwut. Ñu ne anamu anamu anamu, ñu ne seet ba daw naag, dugg na fii génn na fee. Loolu naqari ko.
Waaw.
Mu ne sëñ Mor ndax niñ demee maak yow araam na ci man ma nekk sa jabar wala loolu lislaam nangu na ko? Mu ne ko lislaam nangu na ko. Mu ne ko kon nan ma sang muur ma ma ñëw nekk soxna si.
Allah.
Waaye kenn du la rusloo nga toog di xaar soxna gisoo ko.
Allah.
Looloo ko dugal ci sëñ Mor, mu ñëw sëy fa, nekk fa nekk fa ba gis doomi soxna Astawaalo Mbàkke ñu koy wax soxna Jaara Buso. Mu teey lool, man Alxuraan te sell. Mu gis sëñ Mor Anta Sali ne ko ah, doomi Astawaalo mais day boo ko jëloon fexe ba indi ko ci kër gii neex naa àndal jaamu Yàlla, ndax ku man Alxuraan la te ku teey la te ku dal la. Sëñ Mor ne ko man dama di sëriñub daara boo xam ne defuma dara, awma lu ma mën a demee Di jëlaat beneen soxna.
Waaw.
Soxna Anta Ndiaye dem jaay ay takkaayam, ñëw jox ko sëñ Moor, mu dem jëli ci soxna Jaara, andi ko ci kër gi. Te xoolal acte boobu mu def tey, moo dimbali soxna Anta Ndiaye, moo dimbali sax mën naa wax Sénégal.
Allahu akbar.
Mooy sëyub soxna Jaara boobee, Yàlla def na ca barke ba Seex Ahmadou Bamba juddu ci.
Waaw. Allahu akbar.
Ba dimbali njabootuk soxna Anta Ndiaye googee képp. Ba tey bu ñu leen dee waxtaane ci kaw suuf ba tey, grâce à soxna Jaara, sëyam boobee mu sëy ci kër sëñ Mor Anta Sali. Léegi nag mu des divorce bi. Kon ci biir sëy bi def na fa acte boo xamante ne mat naa waxtaane.
Waaw.
Ci bi muy génn ci sëy bi, sëñ Mor Anta Sali dafa am jigéen ju ñuy wax soxna Isa Jeey Jóob.
Soxna.
Soxna Isa Jeey Jóob, baayam moo bind Muxaddamatul Kokki bi bu siiw bi ngay dégg.
Waaw. Waaw.
Mu jëloon ko may ko benn sëriñ daara bu ñu daan wax Madun Mbay Sàkkal Aliwa. La ko baayam jëloon jox ko ko.
Waaw.
Madun Mbay Sàkkal Aliwa, Yàlla dogal mu jote ak Lat Joor. Ba mu jotee ak Lat Joor, Lat Joor fekk ko ca daara ja, xeex ak moom, rendi ko.
Waaw. Allah Lat Joor.
Jël, waaw, jël. Ah, loolu yàgg na, yàgg na, yàgg na fa.
Ay Lat Joor. Toona dem ca tubaab yi. Waaw.
Dañ doon jote ci suñ biir di jote di xeex kenn ku ne. Loolu dafa, waaw.
Waaw, mais na dem rey tubaab yi.
Léegi nag bi loolu amee, bu loolu amee, mu daal di jël soxna sa yóbbaale, muy soxna Isa Jeey moomee, yor ko ba am ca Moor Isa, am ca benn doom.
Sëriñ daara yi lay song. Lat Joor yi Jóob. Mor Isa.
Ab sëriñ ñëw fa, mu ne ko listixaaral ma. Sëriñ bi ne ko dangaa yor de sox fan, yor nga soxna soo xam ne dereeti wàlli yooyu daw ci moom, wàlli yu rek a ko war a denc. Soo ko téyee, leer gi mu yor ak leer gi ak sa gàllaaj yi nga yor andunu, sa nguur gi dana daanu te fa ngay mujj du baax.
Waaw.
Mu fexe ne ko xoolal ma ko kan la ci jigéen ñi, ñu xool ba ne ko soxna Isa mii la.
Waaw.
Mu ne ko kii de wàllu yu doo nga ko war a yore. Mu ne kon dama koy jël dem yët ko sëñ Mor Anta Sali. Ba mu ko jëlee andil ko sëñ Mor, ci li histoire yi nettali mooy sëñ Mor daf ne ko dama fekk ak ñeenti soxna, mënagumaa jël ab juróomeel ndax lislaam mayuma loolu.
Waaw.
Soxna Anta Njaay dégg waxtaan wa, xam ne soxna si kat dañ ne wàlli yoo ko war a yor, te sëñ Mor mooy moom wóor na ko ne wàlli yu la, te bu ko gàntalee bëggut loola daal gàntu. Mu ñëw ne ko sëñ Mor, ndegam kii kat dañ la koo andil te yaa ko war a yore, te soo ko man kat du ma fi nekk nga di ko gàntal. Léegi damaa bëggoon nga yeewi ma, ma des ci kër gi di la liggéeyal, di sab jaam, di sab jàpp, di la jàppale ci kër gi ci sa njaboot. Waaye diggante mbirum soxnaak borom kër mu dañ ci suñ diggante, pour nga yor ñett nga mën a jël kii muy ñeent.
Waaw.
Su ko defee mu yem ci su ñun soxna yi ak yow, kenn bañ a xam ne danga maa bàyyi, waaye nag maanaam nekkatuma sa soxna.
Masha Allah. Waaw.
Sëñ Moor daal di nangu loola, mu daal di génn ci kaadaru soxna yi, ñu daal di jël soxna Isa moomee dugal ko ci biir kër ga.
Ndeysaan.
Soxna Isa moomu moo jur sëñ Masamba, moo jur sëñ Masamba bi ci sëñ Tubaa amee sëñ Masamba daf fee jógee. Bi mu fi jógee, sëñ beneen sëriñ bu sant loo jël ko, ku ñuy wax sëñ Daam Xuja Jëbu, moo ci jur sëñ Mudloo Isa. Sëñ Mudloo Isa mooy bàyyi docteur Ahmed Lo mi ngeen di dégg, mooy bàyyi, mooy maamit, mooy bàyyi sëñ Moustapha Lo ak ñoom sëñ Ibrahima Lo ak maam yi sëñ Xaadim Lo Gaydel mi may nuyu bis bu nekk.
Waaw waaw.
Noonu la demee. Léegi kon jigéen jooju dafa am solo ñu di ko nettali, mooy ñu koy xamalaat nit ñi, su ko defee ñu xam ne ak njàmbaar dafa am baax ci Sénégal, ñu di ko waxaat nit ñi.
Waaw. Waaw.
Te itam jigéen investissement bi gën a rëy bi nga xam ne saa bu ko defee te xam ko fi mu ko def du ko perte, mooy mu investir cib sëy. Investir cib sëy it li ci gën ca la ngay investir mooy nga nangul sa jëkkër. Boo nangulee sa jëkkër di nga jur koo xamante ne ci pénc nit ñi dañ koy nangul te duñ xam lu tax. Koo bariwaana koy gis mbiram di yomb wala mbiram di dox wala nga bëgg koo toroxal doo ko mën a toroxal, fekk ndey ja dafa am liggéey. Lu mu liggéey, gis nga xol bu nangu dëgg, xolub ndey ju nangu ak xolub baay bu nangu ba gërëm doom juñ jur, maanaam lépp lum jub lay dem.
Waaw.
Parce que boolu ñi xam science sax xam nañ ko, du ay baatin du dara, maanaam énergie bi doom di juddoo dafay jeexital ci doom ji.
Waaw. Waaw.
Su fekkente ne yow ki ngay sëyal demi xol nga ko jox, da nga fa bari looy gàntu, bari looy bañ.
Waaw.
Maanaam énergie boobu nga ëmbee sa doom, énergie boobu nga ko jure dafay topp sa doom, dafay bari lu muy wuti mu koy bañ, dafay bari lu muy dàq du ko jot, dafay bari lu koy gàntu. Su dee nag ci nangu ak xol bu sedd guyi ak nangu ak ngërmaane gu wér ci way jur, moom ci nga ko ëmb ba jur ko di ko ci nàmpal, su màggee daanaka bariwaana lum négocier dañ ko koy nangul, lum jub day egg, lum laal day dem.
Waaw.
Te loolu boo ko xoolee ci suñ réew mi gis nga bari na kuñ naan la tey ji président Macky Sall mii rek boo jëloon ndeyam nga dem ca magi Fatick ya ñu waxtaanal la diggante soxna Kumba Timbo lam doon sëy way juru Macky Sall mii, da nga ca fekk jeexital yoo xam ne da nga xam ne mérito na mu jur doom ju mën a joxañ di yónni ay moroomam ñi koy demal.
Waaw.
Boo jëlee bu yàggul Ousmane Sonko mii nga xam ne ay moroomi nawlee ma taxawoon ci tali bii, kenn ku nekk naan rey leen ma ndax moom. Barki démb gis naa ko mu nettali ci yaayam loo xam ne da ngay xam ne ndeyam defal na baayam lu war a tax mu mën a toog di yónni ay moroomam. Te boo ko jëloon ndey Sadio Mané ak ndey koo mën a jël koo xam ne ña ngi koy tudd, doo dellu mukk fekk yaayam yaa fa soon ci biir néegub sëy. Il faut jigéen ñi xam ne nekk ci biirub sëy te nangul sa jëkkër muy investissement bi gën a mag, ndax bu ëllëgee doom joo jur mu noppalu.
Waaw. D'accord.
Waaw, loolu daal laa ciy dénk jigéen ñi. Di leen wax nag at mii état bi nag manipuler na leen.
Waaw. Manipuler état bi.
Man da leen a manipuler ndax at mee ñu génn mbirum Sonko ak Adji Sarr dafa ñëwoon nekk lu naturel ba kenn talut woon feetu ko niñ ko war a feetoo.
Waaw. Waaw.
Ren nag bi mu jub si waatee gis naa état bi jël ay presse manipuler jigéen ñi ba fexe ba jël leen comme Adji Sarr tegal leen ko ci seen kanam. Ñu di ko waxtaanee naan Adji Sarr dugal na ko fa, génne na ko fa, jaar na ko fee, jaar na ko fee. Dama leen di ñaan nag bu déwénee na ngeen 8 mars ba mu yegg ngeen jël seen héros yi jigéen ñi, jël seen jàmbaar yi jigéen ñi, jël Talaatay Ndeer, jël soxna Fawade Wele, jël soxna Astu Jànqa yaayi Baay Ñas, jël maam Kumba Ndooy, jël soxna Jaara Buso, jël ñoo ñii waxtaane leen.
Waaw.
Del nga xam ne bu ngeen dendee waxtaane dina tax ngeen nekk ay jàmbaar, dina tax ngeen nekk boroomi fit, dina tax ngeen am courage. Mais su ngeen fexee ba état bi di leen manipuler at mu jot mu jël jigéen joo xam ne da doon lijjanti mbiram dong ba rey ci fukki nit ak nangam ci kàddoom, ngeen jël ko di ko tudd ko tuddaat, di ko tudd ko tuddaat, mën naa dem ba yéen bu ëllëgee bu ngeen fi juree doom juy giiñaate weyool ak di indi fitna cim réew, bu leen tooñ kenn, yéen a tooñ seen bopp. Loolu moom dama leen koy dénk waaw.
Nga ne doom ji jiijaate bi yow.
Waaw.
Cheikh Bara. Nga ne bu jëlee kii mën nañ fi indi doom ji jiijaate bi yow. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw.
Kon boo xool leen li nga xamante ne bii moom ngeen di waxtaanee balaa ñu fi indi leneen. Cheikh Bara, macha Allah, ci histoire bi ni nga xamante ne bi noonu nga ko tojee am na solo. Cheikh Bara nag defe naa ni li nga xamante ne bi nag moo ngi lëmbee réew mi mooy waa ji jiite DER. Nga xamante ni bii moom ay waxam moo ne der ci penc mi. Waa jooju nga xamante ni bii nag la mu wax jàpp nañ ne daal dàqalu nañ ko. Du wax kat ay kàddu ma ko dàqalu. Noo jàngatee kàddu yi nga xamante ni bi moom la yëkkati, ñàkk a xam la wala bew? Noo gisee kàddu bi? Wala jigéen ñi te tiim ko rek muy ratatati defe ne borom xam-xam la.
Waaw.
Yenn saa jigéen ñi bu ñu la tiimee ak seen maquillage yi mu naan di nga wax lu ne.
Waaw, man nag Pape Amadou Sarr, Pape Amadou Sarr Yàlla dogal na démb waxtaanam bi mu doon waxtaan fële ca France defe naa la ko defee. Déglu naa ko. Bi ma ko dégloo nag ndeysaan maa ngi ko yërëm lool ndax xalaatuma woon ne sax nag dinañ ko ci dàq.
Waaw, dàq nañ.
Donte nag ñaawlu woon naa ko waaye yaakaaruma woon ne dinañ ko dàq. Donte nag dàq nañ ko. Loolu moom maa ngi damay njëkk a wax président Macky Sall nag merci.
Merci.
Mooy nit ki bu am na yoo xam ne waaw, non, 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 dafa jaadu nañu dàq ko parce que dafa lim laal dafa xaw a sensible.
Ñu dàq leen nga ne merci yow sax.
Te it loolu mu def ko dafay wane ne population bi am na loo xamante ne bëgguñu ko te président bi xam na ko. Voilà, parce que dafa kiiwul. Mais nag man Pape Amadou Sarr wax dëgg Yàlla yërëm naa ko lool, di ko ñaanal Yàlla may ko yeneeni liggéey yoo xamante ne dana ci mën a suturlu mook njabootam. Parce que jàpp ma benn yoon ci ne dafa weddi lislaam wala dafay doyadal téere bi wala dafay doyadal ñooñ lislaam ñi. Déedéet. Dafa tolloog rek ñoom daloon na fi maître Moussa Diop mi te da leen di dal lu bari, mooy dañuy dem France teel faa dem jànge fa nekk fa ba jàppe seen bopp ay tubaab, yor xalaati tubaab ba noppi bëgg a ñëw Sénégal di fi liggéey bëgg di wax ak noonu. Ñun réew mi nekkal intellectuel nekkal lu mu mën a doon, mais boo yorul culture généralu Sénégal, culture wolof yi ak culture Sénégal gii duñ mën a def. Saa boo waxee dugal sa bopp ci kàmb. Ñoom xalaati tubaab yooyu ñu yor, il faut loolu ñoom ñii mu dala gut nag baye woo ñu bàyyi ci xel.
Ñu teey.
Waaw, da cee bari ñoo xamante ne ñoom ay tubaab lañ de, seen yoon nekku ci. Amuñu benn worma, xamuñu nu ñuy waddee wax, xamuñu nu ñuy wëlbatee wax, xamuñu lenn ci li ñuy wax. Ñoom nañ wax rek, te li ñuy wax ñoom dañ koy natt ci boppu tubaab ba jàpp ne jub na. Te li jub ci boppu tubaab bokkut ak li jub ci boppu wolof.
Ah. Daa bokkul.
Loolu il faut nu xam ko. Moo tax xam naa ne erreur la, waaye du ma considérer mukk ci ne moom dafa nekkul jullit wala dafa bëgg a tooñ nation Sénégal wala dafa bëgg a sikkal atte yoo xam ne Yàllaa ko atte. Déedéet.
D'accord.
Moom sax dafa xamul ne tubaab yooyu di ko jàngal ñoom ñooy joxul jigéen àq, waaye lislaam moom moo jox jigéen àq. Xam nga Pape Amadou Sarr li mu jaawale mooy biteel bii daanaka war maam bëriwut. Kum neex boo ñëwee rek jàpp laal, kum neex boo ñëwee rek jël téye, kenn du ne la lu tax nga laal ko.
Kaamin bi mu fekk ci wet gi nag, ñu naan boo jàppul wala nga sangu farata ba noppi doo laal kaamin bi. Mu defee ne dañuy xeeb kaamin bi, naan ko yow biteel baa ngi nii, ku ko neex ku mu neex laal ko, yow ñu naan la buñ jàppul duñ la laal.
Waaw.
Xamul ne loolu màgg la ci kaamin bi. Jigéen Yàlla da koo protéger. Ba du ko jóg sax laal ko.
Waaw.
Waaw, ñi koy laal ak seen loxo sax dañ naan diwee laal, diw du ko laal. Moom nag daa yaakaar ne waaw diwee jël loxo, diwee def nii.
Di wa koy leeralal li nga waxee kii, waaw, laal enchaînement bi baaxut sax, waaw.
Waaw, léegi nag bu ko defee nag ñoom dañoo yaakaar ne kaamin bi ñàkk gi Yàlla wax ne bu leen ko laal ak seen loxo, laa yamassuhu illal mutahharun, daa defee ne loolu Yàlla day doyadal kaamin, fekk da koo màggal.
Waaw. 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 Waaw.
Wax gi mu wax ne jigéen dee su jóg rek jóge fee ñëw jox ko loxo, dee su jóge fee rek ñëw def ko nangam, loola Yàlla dafa màggal jigéen ba naan la yow a kan foo jógee, lu tax nga bëgg a jox kii loxo.
Waaw. Voilà. Waaw.
Bu dee góor nag gi nga xam ne moom ma nga nee kum neex nuyu, mooy ñun ñooy biteel bi, jigéen ñi ñooy kaamin bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Gis nga, waaw, ñun ñooy biteel yeeg portable yi, kum neex laal.
Ah, ñun ñooy biteel, ñun ñooy biteel. Ah, ñun jigéen waru déet, ñun it jigéen waru ñoo laal sa baara.
Waaye dama ne yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum lasi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaan.
Waaw.
Yàlla buy àddu ci diggante doomu aadama yi du wane ne moom xam na góor wala xam na jigéen. Moom yaa ayyuhan naas la wax, yéen nit ñi.
Waaw. Waaw, nit ñi. Waaw.
Dégg nga, an laa ta'budu illaa iyaahu wa bil walidayni ihsaanan. Muy digal lu ma la ludul nga illaa iyaahu, lu dul nga jaamu ma man Yàlla. Waaye boo ci noppee wa bil walidayni, maanaam delloo naa la ci sa ñaari wayjur laata dara, maanaam ñaari yaay la. Bu Yàlla jàllee rek ndey ak baay ci topp. Digg léegi nag ndey ak baay kan nga ci war a njëkk a topp? Nga ñëw ci hadiisu Abi Hurayrata, mu wan ne na maanaam ñetti yoon sax da nga ko war a topp sa yaay doo ko dem toppi sa baay.
Waaw.
Kon àdduna li muy rëy rëy, ginnaaw bi ñu toppee Yàlla mi ñu sàkk nga xam ne moo yeyoo ak topp, ginnaaw ba maanaam ginnaaw Yàlla jigéen a ëppaat privilège ci lépp lu Yàlla bindaat, góor doog a ñëw, leneen doog a ñëw.
Waaw.
Kon Pape Moussa moomu su diine ji bu fekkee ñi ko jàngal liñ jàng daa mokkut, na ko na xam ne lislaam moom daa yëkkati jigéen jox ko gëdd goo xam ne jigéen amu ko woon.
D'accord.
Waaw.
Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, kon xam naa dañuy ñëw ci li nga xamante ni bi Cheikh Bara waa ji ndaw si nee na 7 minutes moo ñu dese. Kon 7 minutes yi dañuy ñëw ci parrainage bi nga xam ne président Macky Sall yëkkatiwaat na ko parrainage.
Waaw, 7 minutes nag dana gàtt ak man ma mën a jàngat.
Waaw.
Waaye daal li wóor mooy fii ñu toll nii, su ma la doon misaalal Macky Sall moom xam naa ne tiitaange jim tiit ëpp na.
Macky lu ko tiital?
Waaw, dafa jàpp ne dañ koy gañee législatif yi. Waaw,
Lu tax nga wax lool?
dafa càmbar li jóge ci municipal yi, càmbar ñoom Bart ak ñoom Sonko ni ñu gañee ak gox yiñ ko gañee niñ ko fa gañee, mu wóor ko ni du lu ñuy wëlbati moom. Élection yi moom defe naa ne Macky Sall liggéey fi lu tax mu perte, mu gañewaat Casamance, baa mu gañe Kaolack, baa mu gañe Dakar gii, baa mu gañe Touba Diourbel ak la ko wër. Ah, defe naa ne loolu moom xelam xalaatut ci ne mën na fee wëlbati mbir yi. Léegi nag loolu daf ko jural tiitaange, moo tax mi ngi bëgg a samp premier ministre nii te mënut a fexe ba def ko, parce que dafay hésiter. Te man damaa xamul ba xam moom bu sampul premier ministre, tête de liste bi mu nar a demal campagne électorale bi kañ la, kan lay doon?
Ku muy doon?
Waaw, parce que Macky moom ñi ko jege woon ñëpp da leen a rendi par kenn ban jeex. Ministre bi mu premier ministre bi mu bëggoon a jël, man xam naa ne jëlee na ko France ba indi ko Sénégal ba logé ko, bay wax ak moom ban déggoo woon ba dara desul lu suuf la ñu mu dem.
Ah, waaw.
Damaa diggante bi nag am na kalkal, li ko kal nag xawma ko. Waaw, masoon naa ko fi juñ, daa xees dëkk Thiès, te masoon naa nekk ministre, premier ministre aussi.
Premier ministre kan la?
Foofu laa yem.
Thiès, dëkk Thiès.
Waaw, te mas naa nekk premier ministre.
San
Moom jëlee na ko France moom ba indi ko fii ba mu logé.
Thiès, dëkk Thiès.
Waaw, léegi nag problème bi mooy bu falul premier ministre bi moom il est obligé mu def ko balaa élection législative yi. Waaw, ah da koy def parce que bu ko deful kan mooy uuf mbooloo mi?
Far force.
Kan la waa APR mën a déggal? Xam nga premier ministre moom boo ko nekkee nekk nga sinfo ñëpp.
Waaw.
Bu ñu la jiitalee ci liste bi ñëpp dañ lay topp rek nga doxal. Mais tey boo bàyyee nii mu jaar ni Amadou Ba mënut a wax ba waa Dakar dong di ko topp. Te loolu liste nationale bi rek doon day gën a am problème.
Waaw.
Il faut mu fal ko moom. Loolu moom na bàyyi dute bi te xam ne na ko def, bu ko dee def tamit na ko teel a def.
D'accord.
Tam tamit profil bi mu jël bu nekkul profil politique dina ko rëccu.
Profil politique dina ko.
Waaw, na wut ko nit ku mën a politique mu teg ko. Bi ci des mooy parrainage bii mu teg nag, maanaam bi mu naan nañ leen sëgg bëre boobu moom maanaam lii la yaakaaroon mooy Liste parallèle yi nga xam ne di neexuñu ko ñëpp, da leen di fat.
D'accord. Waaw. Waaw.
Voilà, nga xam ne day néewal candidat yi pour mën cee génn. Parrainage nag, man mënumaa nangu ñu dem élection locale nekkoon lu ëpp 3000 candidat.
Waaw.
État bi géré ko ba mu normal. Ñëpp dem ci jàmm, kenn ku ne jël li nga am te dara xewul.
Waaw.
Ñu war a demaat ci élection yoo xam ne candidat yi mënta bari ba weesu 40. Nga ne il faut ñu parrainage parce que candidat yi dañoo bari. Te li organisé local nag organisé na législatif.
Waaw.
Nañ bàyyi tappale yi. Li ci des mooy na opposition bi lànk. Parce que loolu lépp système la rek boo xamante ne da leen di jéem a néewal doole pour mën leen a gagner. Voilà. Te nag défaite bi nga xamante ne moom daf ko war a am 2022 bii ci législatif yii.
Day am defet.
Dama ne bu ko amee, daf koy yar bam ne nojj.
Waaw.
Xam nga yaru na fii ne.
Waaw.
Waaw, yaru na.
Yaru na.
Macky.
Waaw.
Waaw, fii ne nag boo seetloo dal na de.
Dal na.
Waaye temps yi kay mbar mi moom sax yëkkateetu ko. Waaye bu législatif yi bu fekkente ne opposition bi fexe nañ ba booloo.
Kon Léegi mbar mi yoratul jaasi waaye mbar mi daa far nooy.
Non, mbar mi sax xam nga doon yëkkati mbar mi sax, gars yi di xool mbar mi mu nekk France naan faale wu ma kenn nangam nangam.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi mbar mi sax léegi ci poche bi la ko denc. Moom léegi moom tempo tempo lay def.
Mbar maa ngi ci poos bi.
Non, Macky moom fii ne bëreetul jafe-jafe de, gars yi ku maanaam kay ku ko tooñu mën ngeen a bañ a gaaw am jafe-jafe. Parce que ni mbir yi tëddee gis na ko.
Jaajëf.
Gis naa ko mu naan day def appel, xaw ma nu mu waxeeti, day wax ak jeunesse bi xaw ma. Ma ne ko waa jëfal ak jeunesse bi, daaw rek doon nga wax ak ñoom.
Waaw, day wax jeunesse.
Bi affaire Sonko ñëwee le 8 mars da ngaa taxawoon ne wax dégg naa leen.
Waaw, dégg naa dégg
Demaat ak ñoom jam ñaajo ne de dinaa waxaat fa. Tey nga demaat ba déwén naan maa waxaat.
waaw.
Jëfal, bàyyil wax ji.
Waaw. D'accord. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, temps bi xam naa ni ci des ba looy ñëw nag ci pajum cosaan looy may Sénégal.
Waaw, pajub cosaan, mois de mars dafa nekk mois bu bari ay balaa, bari ay waaw ay balaa, ay xeeti feebar, ay xeeti kilifa yoo xamante ne boo doon seet sax mu mel ne sëñ Babacar, sëñ Cheikh, sëñ Sambay, sëñ Sam Mbacke Gaynde Fatma, kilifa yu bari sax ci mois de mars la seenu dem di dajel.
Balaa. Allah.
Ay lakk, ay mbir yu bari daal yoo xam ne dafay xew ci biir mois de mars bii.
Allah kon mars moom doy na waaw.
Tey nag du fi xaj, mais dinaa am lu ma joxe ci aayaati quraan yi yoo xamante ne dafay aar doomu aadama, nga xam ne mën nga ko denc sax jëm déwén. Saa bu mois de mars teewee, ñi ko mën a jàng ñu jàng ko, ñi ko mënta jàng ñu wind ko ñu sangoo ko. Suñ ko defee Yàlla dina leen aar ba déwén ak jàmm.
Sangoo incha allah.
Léegi nag tey bëggu dina bii di ñëw tamit am na lu ma defar, mooy benn film boo xam ne bu fekkee danañ ma ko may ñu teg ko ci kii bi, mooy ndomba tul yi ma doon defar ko essayé ci fetal.
Waaw.
Sama benn xaritu leet naa moo ma ko defaral. Mooy dañ ko film, ñu takkal ko ñaari xar, takkal ko ay xar ak moom mu takk benn bi. Xar mi takkul ñu dóor mu daanu, moom mi takk buñ dóoree day dal ci kawam rek nii wadd. Ñu dóoraat ci fetal.
Xar mi ngeen xar mi da ngeen ko fetal mu dee.
Boo koy fetal mu dal ko mu sedd guy, da ngay dóor mu sedd, nga dóoraat bii duggut, nga dóor ci xar mi duggut.
Cheikh Bara loolu moom kenn du ko teg xar mu ñuy fetal mu dee.
Noonu lañ ko def. Ah waaw, bu mënta dem kon ñu bàyyi ko, wala ma def ko sa, wala ñu def ko, wala ñu def ko, wala ñu def ko TV saa rek kon.
Fetal xar mu dee. Yow yaa Cheikh Bara sa xar mu moom xar mu ñu fetal yow Cheikh Bara ah non yow tee ngaa bañ a wane fa xar yi boo koy kii ministre kii di dal sa kaw.
Ah non, da ngay wane ne xam nga boo ñëwoon yor sa waa xaaral, waa xaaral, xaaral, xam nga boo ñëwoon jël xar mi taxawal ko nii dóor dalu ko, dañ naan du fetal original ak du fetal gu baax.
Waaw
Xam nga Sénégal lañ nekk tamit, da ngay teg ñaari xar dóor benn bi ba ñëpp xam ne fetal nga ko dóor mu dee, mi ngi nii du fetal fawukaay, nga dóoraat tëll mu dal ci kaw xar mi
waaw.
Ah, gisoo xanaa ki doon xoj ganaar gi lañ ñoom lañ ca daj.
wadd.
Yow kay dindil xar mi rek
Ah, def nañ ko de, def nañ ko de.
Cheikh Bara
Waaw, loolu daal dama lay wax ne rek dañ koo essayé ba mu leer nañ, muy fetal tul fetal boo xam ne dañ koy essayé.
Gars yi dañoo gaaw de ci mise en demeure rek bi kenn xamul.
yow kon léegi da ngay fetal xar yi.
Ah, dañ fetal nañ ko de moom. Waaw léegi
Waaye kenn gisagu ko, defoo ko publiquement, bu ko fi wane.
non, ah en tout cas daal fetal nañ ko, filmé nañ ko, loolu moom dëgg la, dama lay wax rek.
Waaw, bul wane loolu, bu ko wane.
Bu jaadu wut maa ngi jégalu, bu jaadoo xayrun, waaye def naa ko.
Jaaduwul de, jaaduwul de.
Fetal xar.
Cheikh Bara genre sa
Ah waaw, ñun suñ man nag suñ
Après lu ngeen def xar mi.
ah, loolu kenn du ko lekk moom.
kër nag man yàgg damaa fekk sama papa ak yooyu ganaar la ñuy jël, ñaari ganaar de ñu tëll benn bi mu dee, ñu jël beneen bi ne tëll du def dara.
Mais du ngeen ko lekk de, ah, kenn du ko lekk de bi nu fetal.
Non, fetal kay bu rayee sax dagan na, loolu moom du problème mu sariya ak yooyu kay, nit ñi laay wax lu mu ko gisee.
Ay.
Cheikh Bara looy tëjee?
Waaw, léegi nag di ñëw ci affaire bu dee faj mi, ajjuma ñi ngi Tëngéej, sëñ Mansour tribune su 48, danañ fa faj hémorroïde, mooy ñiy seere, ballottement, yaram buy tàng, ndigg luy metti, néew kàttan, di dem toilette rek air di génn, yooyu mooy hémorroïde interne ak externe bi, ak bëñ buy metteeg estomac, wàllu ngóoraak asma ak diabète ak tension, yooyu boo ñëwee incha allahu dañ koy faj.
Ajjuma ji ak sangat ci ubbiku ci bayre ak yu mel noonu. Bu dee samedi ak dimanche tamit, même programme bii ma wax ñu koy def ajjuma ji, moom la ñuy def ca tëngi Asalem 2, ginnaaw école Madiaye Sall. Lundi ci la ñuy faj affaire rab, maanaam dañuy faj rab yi ci benn bis. Ngay ñëw ñu sangat la, mocc rab bi mu génn. Bu dee daf lay teree am njëkkër, bu dee daf lay teree am doom, bu dee da lay gént ngay sëy, bu dee day yàq sa liggéey mënoo am dara, bu dee dafay tas sa yaakaar, loo yaakaar mu dem, bu dee daf lay merloo ba nga xam ne mënoo nekk ak nit, loolu lépp boo ñëwee ci même jour, lu mu mën a doon dañ koy dindi incha Allah ba mu set. Lundi la nag dañ koy def par kii nu mu tuddati, par rendez-vous. Maanaam nekkul da ngay jóg lundi rek daal ne maa ngi dem kër Sëñ Baara faju ji. Da ngay téléphoné ne damaa yor ay rab, bëgg ku ko faj, bëgg koo faju, ñu jox la jour, jox la rendez-vous ba nga xam ne da ngay xam ne jour tel nga war a ñëw, nga ñëw ñu faj ko. Parce que la ñuy jël dafa néew, ay 25 personnes duñ ko mën a weesu. Moo tax nit ñi buñ ñëwandoo ñëpp duñ mën a dugg. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Mardi, mercredi, jeudi tamit ku ñëw Asalem 2 ginnaaw école Madiaye Sall fekk ñu fa. Lundi daal mooy bis bi nga xam ne bu kenn jékki-jékki rek tëb ñëw, boo ñëwee doo ñu gis. Waaye yeneen bis yëpp moom, boo ñëwee, boo ñu fekkee Tëngéej wala HLM 2 ginnaaw Madiaye Sall, bis boo mën a ñëw rek dinañ gisee incha Allahu taala.
Jërëjëf. Mu nekkoon Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñu doon ànd ak moom ci waxtaan ci rubrique pajum cosaan. Numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81.